Il faut que ñu xam ne lañ doon xeex ba mu jaral ñu ñu jàkkaarloog ay nit armé, te buñ ñu tiiree tey ban xam ne diw dee na, loolu du wàññi suñu fit. Suba dañuy génnaat. Arme boobu ñu amoon, fit boobu ñu amoon, tey dañ ko war a multiplier par milliard pour préserver liberté bi nga xam ne dañoo xeex ba fuqarti ko. Lépp lu ñu doon def, gis nga, dañoo war a suudewu, dañoo war a suudewu sur les réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi moom moo def combat bi ñu doon mëne. Jeunes yi nga xamante ni dañ doon jël di partager, di suivre live yi, di dugal. Bu ñu bàyyi nguur gi ak seen communication bi nga xamante ni mooy la communication officielle bi ñuy def ak les termes yi nga xam c'est des termes techniques, ñu bëgg a tënku foofu. Déedéet, ñun les réseaux sociaux bi nga xam si ni moo fi jëlee régime bi fi nekkoon, moo fi jëlee système bi, réseaux sociaux boobu moo war a continuer communiquer. Ñun ñoo war a def bloc, bloc bi ñu defoon ci président Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee rey. Ñun ñoo war a def bloc tey ci li ñu ko dénk, dénk ko le président Bassirou Diomaye Faye. Bloc mooy ñun xam nañ ni suñu avenir, suñu avenir u doom, suñu ndimbalu tey ak ëllëg mi ngi nekk nii, instant bi nii. Donc suñu responsabilité la, ni mu nekkee woon suñu responsabilité ñu génn ci mbedd yi, ni mu nekkoon suñu responsabilité même des gens apolitiques, ñu mësul wax ci politique, ñëpp se sentir concerné ba ñëpp jug taxaw. Tey noonu la nekkee suñu responsabilité qu'on fasse bloc. Lan moo tax boo seetloo sama genre yi suñu ay critiques bëriwul? Parce que dañoo xam fan la réew mi toll, dañoo xam vulnérabilité bi ci am pour le moment. Ñu xam que ni ce gouvernement a besoin de notre soutien. Am na fu muy toll, on ne lui fera pas de cadeau, mais dañoo tolloogul foofu. Da ko dafa fekk réew mi mu nekk ci vulnérabilité boo xam ne il a pas besoin d'être affaibli. Lépp loo xamante si nii mi ngi si suñu dënn bi, am na ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko téye ba jubbanti li ñu war a jubbanti. Dafa am loo xam si ni buñ ko deful dañuy daanu. Parfois loolu da nga koy wanaasu, da nga koy wanaasu. L'urgence et l'essentiel mooy da ngaa war a téye affaire bi ba du daanu. Soo ko téyee ba mu taxaw ba di daanu, après nag lépp loo bëgg a génne mën nga ko génne. Mais ce n'est pas jamono ji nga xam ne nguur gi agsi na, fekk ñu yàqal ko lépp, xamuñu nu muy def pour fay les salaires, xamuñu nu muy def pour lii, que ñun dañoo war a relâché wu wala dañoo war a topp même les détails di ko wàññi wala di xeex suñu biir wala di ko defal ay publications yoo xam ne da koy affaiblir wala yoo xam ne noon bi ci lay jaar di ñu gën a xamul. C'est à nous d'éviter ça. Ce n'est pas le moment. Comme li ma ko waxee, nous ne sommes pas en politique. Dañoo war a sauver suñu réew, sauver suñu réew. Rapport bi daf ñoo war a joxaat beneen élan de patriotisme. Mooy ñii li ñu yor, ñoom li ñu yor instant bi nii du, ce n'est même pas une machine pour yore réew. Ñoom dañ leen bàyyi loo xam ne daanaka du dara. Te rapport de transparence bi nga xamante si ni nguur gi def na ko, muy président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre, mooy bi ñu génnee wax la réalité des chiffres, bi ñu génnee def preuve d'honnêteté, loolu moo xaw a sauver le Sénégal. Mais ñun nuuru nañ ci biir la ñu nekk. Dette bi 100%, maanaam yow yaa ngi ci biir géej gi, boo génnee benn baaraam ñu dagg ne la ñoo ko moom, boo génnee nopp ñu dagg ne la ñoo ko moom. Ñun foofu lañ ñu dugal. Mais le fait que ñun Sénégal, Yàlla dimbali ñu déjà ñu am ay ressources, am lu bëri loo xamante si am nañ ko ba noppi, ñu xam que ne léegi nekkatul ci loxoy bandit, nekkatul ci loxoy truand, nekk na ci ay nit ñoo xamante si ni ils vont aller vers nous, vers l'honnêteté et vers la transparence. Génn yooyu nga xamante si nguur gi génnoon na ko, président Ousmane Sonko génnoon na ko, loolu moo tax ba yenn partenaires techniques yi xam que ni ah ok, sàcc yële lañ doon def wute nag ñii. Kon bu ñu leen dégloo wala bu ñu leen muñalee wala bu ñu leen en tout cas accompagner, ñoom mën nañoo redresser réew mi te dootuñuy def, dootuñu fen ci chiffres yi, dootuñu manipuler. Génn boobu ñooñu génnoon ba naafeq yi naan gis nga génn bi tax nañu wàññi suñu signature, wàññeeku, wàññil nañu ay notes. Génn boobu ndeke ñun moo ñu sauvé, parce que bu génnul woon, ñu negam yàgg rek ñu teg rapport bi ci table bi, dañ naan Sénégal est en faillite, c'est un pays en faillite, c'est un pays en faillite. Bu boobaa c'est mort pour nous. Transparence boobu amoon, le fait que le président Ousmane Sonko génn daal di honnête, waxe que ne réew mi fii la toll, dette bi ñu leen waxoon du dëgg, fii la toll, et que ñun dañoo bëgg a liggéeyeen ci ay bases yu saines. Anticiper boobu ñu anticiper woon tey moo ñu sauvé. Loolu moo tax ba tey partenaire technique yi jox toujours confiance le Sénégal et que signature Sénégal tey la gën a set, tey la gën a am doole, parce que partenaires techniques yi xam nañ que ne ils ont affaire à des dirigeants qui sont honnêtes. Donc ñun tey la ñu war a gën a def bloc autour de ces gens. Tey lañ ñu ñoom gën a soxla, parce que liñ leen jox ñoom moomuñu ko, ñun ñoo ko moom, te ñun xam nañ ko, ñoom dañ koy doxal. Donc ñun ñoo leen war a dooleel. Ce n'est pas le moment ñuy créer ay fissures. Du doon politique, Ñu mën a wax, mais du politique. Lii sauver sa bopp la, sauver sa réew, sauver say ressources naturelles. Yàlla dimbali na la, problème mu njiit bu jub nga amoon. Yàlla indil na la njiit boo xam ne boo tëddee, amul kenn ku tëdd di yaakaar ni Bassirou, le président Bassirou Diomaye Faye s'enrichit. Loolu leer na suñu bopp. Amul kenn ki yow Sénégal kuy xalaat que ni le premier ministre Ousmane Sonko s'enrichit. Loolu leer na suñu bopp. Am nga njiit yooyu ba noppi, est-ce que da ngay sàggan di bàyyi ay Amadou Ba, di bàyyi ay kaneen ak kaneen ñëw di la wax luy dugg sa nopp bi? Comme am nga ay njiit yu jub et que yow xam nga que ni da nga war a taxawu sa réew, la seule chose bi nga war a def mooy instant bi nii, ñii nga dénk sa réew, da nga leen war a dooleel. Nañu bàyyi manipulation bi. Gis nga seen chroniqueur yooyu ngi dem ci télé bi di wax, ñoom ñépp dañ leen di nourrir, ñoom ñépp dañ leen di jox pour ñu xool lan moo metti suñu xol, lan moo metti suñu xol, ñu ñëw appuyer foofu. Booy sekk ne dëkk bi temps yi xaw na metti, affaire yi cher na, ñu ñëw daal ne gis nga daa nañ nana naa daal di xam ba affaire boobu noonu. Bu ko defee yow nga commencé poser wu la question, même say njiit nga commencé leen a wàññi. Et ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment ñun ñu jëm ci réseaux sociaux yi di affaiblir suñuy njiit. Suñuy njiit tey la ñu gën a soxla suñu jàppale, suñu taxaw doon bouclier. Tey lañ ko gën a soxla parce que nekkagul ñoom ci disposition yooyu noonu. Disposition yooyu ñoom dañ cee nekkagul parce que ñëwuñu fekk fi ñëw bi ñëwee fekk ñu fi état. Liñ fi fekk du état, amuñu, amaguñu tànk. Ñoom liñ fi fekk du état. Donc ils ont besoin ñu jàppale leen ba ñu stabiliser réew mi. Gis nga, bis bu ñu stabiliser réew mi, réew mi taxaw, ñu tëj robinet yi nga xamante si nii mooy circuit bi nit ñi doon jàllale la xaalis yi. Yéen a ngi gis le président, le premier ministre Ousmane Sonko, ni mu commencé ci administration yi di tëj fi xaalis bi doon senne. Ñii bu ñu leen jàppalee ba ñu stabiliser réew mi, Yàlla xam na que ni dinañ gis beneen Sénégal. Mais ce n'est pas période bii nii. Période bii nii, xam nga lan la nguur gi soxla? Ce même peuple bi nekkoon ak moom ci opposition bi, ci mbedd bi, même peuple boobu ànd ak moom sacrifié wu, même peuple boobu ànd ak moom tëdd ci kaso yi, même peuple boobu la soxla ñu def bouclier autour de moom, parce que am na ñeneen ñu ñu wër. Ñeneen ñu ñu wër ñoo yor alalu réew mi, ñoo yor médias yi, ñoo yor yenn chroniqueurs, ñoo yor activistes yi, ñoo yor yenn puissance étrangère yi nekk ci biti pour déstabiliser ce pays. Donc c'est eux contre nous. Ñun nag waruñu xeex suñu biir, waruñu wàññante suñu biir, dañu war a gën a àndandoo. Nañu àndandoo ba ñëpp xam ne ñun ñoo moom les réseaux sociaux. Noonu la ñu war a gën a defe bloc tey ci réseaux sociaux yi, ñu moom ko. Liggéeyu nguur gi, manipulation bu gars yi indi, ñu désamorcer ko. Bépp manipulation bu ñu indi, ñu désamorcer ko. Ñu wóolu le président Bassirou Diomaye Faye, wóolu le premier ministre Ousmane Sonko, xam ni lépp luy njuuj njaaj, buñ ko tegee bët, ñoom duñ bàyyi mu jàll. Ña am nañ fulla, am fulla goo xamante si ni lépp lu askan bi di xaar ci wàllu justice, dinañ ko doxal, dina am. Mais c'est à nous ñu jox leen confiance boobu noonu, c'est à nous ñu jàppale leen si seen ay choix, c'est à nous ñu bañ a dem à contresens ñoom seen volonté. Bu fekkee wóolu nañ leen, xam nañ leen, xam nañ fan jëm, dañ leen war a push te jox leen confiance, te xam ni ce n'est pas le président Bassirou Diomaye Faye qui va être laxiste, ce n'est pas le premier ministre Ousmane Sonko buy nekk di bàyyi réew mi ak fi ñuy jógee ak liñ ñu def, ñoom ñu toog di bàyyi di ci sàggan. Sàgganuñ ci, mais xam nañ ñoom li ñuy def, rythme bi ñu koy defee ak ni ñu koy defee ak ingérence bi ñuy bañ, parce que ingérence bu benn ingérence moom moo mën a nekk faille bi ngay ubbi pour que nit ñi am ci luñ jàppandu. Yow boo téyee ci lu dëgër, da ngaa war a transparent, da ngaa war a jaarale affaire ci yoon, parce que da ngaa téye ci lu dëgër. Ñii ñëpp xam nañ que ni ils sont cernés ci ay dossiers yi ñu leen topp, kenn ci ñoom mënul rëcc. Créer une confusion kese moo leen dese. Confusion boobu la ñuy bëgg a wut. Mais kawoon président Ousmane Sonko bañ xamoon, premier ministre boobu noonu moo nekk tey ba léegi team dossier yor signature. Président Bassirou Diomaye Faye bañ xamoon ci fulla, ci fayda, ci njub, ci bëgg sa réew, ci ñàkki caaxaan, tey moo yor signature bi gën a mag ci réew mi. Kon ñooñu du ñooy sàggane mbir yi ñu yi nekk suñu xol yi, du ñoom ñoo koy sàggane. Lu justice war a def, dina ko def, parce que mer gi c'est normal. Nit ñi, rapport bi bu génnul woon sax, mer gi mi ngi fi, parce que dañ noo rey, dañ noo tëj, dañoo nekk dictature suñu kaw, danoo yàq suñu askan. Moo tax mer gi, rapport bi dafa ñëw multiplier ko par milliard. Donc impatience bi c'est normal, mer gi c'est normal, dénonciation bi Désir de voir que les choses avancent, loolu c'est assez normal. Mais dama ni lépp lu ñuy def nañ ko defee xel, lépp lu ñuy def nañ ko def ñu nekk en cohésion. Ñun ñëpp ñoo bokk fan jëm, waruñu jaar nii, kii jaar nii, wala ñuy wàññante ñun suñ biir. Nañu xool lan mooy la politique du président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngoy ci loolu, parce que ñun wóolu nañ ko, xam nañ que ne du def yëfi cuune. Nañu xam ne lan mooy la vision du premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngoy ci loolu, parce que wóolu nañ ko, xam nañ ne du def yëfu cuune. Ñoom ci liñ nekk di ko vulgariser, bëgg mu àgg, ñun nañu continuer jàpp ci loolu, di leen partager, di leen promouvoir, di leen kañ, di leen dooleel, parce que ñun ñoo leen fa teg te dañoo bëgg mu dox. Bu fekkee dafa am leneen loo xam dañ koo jël bàyyi ko ñeneen, ñoom di ci demee rythme, ñun nan nekk ci rythme boobu noonu. Qu'il y ait une pression, je suis assez d'accord, parce que duñu tëdd rek nelaw aussi di bàyyi justice. Même su fekkee dafa nekk benn pouvoir bu indépendant, du tee pression bi ñu ko war a teg, dañ ko koy teg, mu xam que ne lii mooy la volonté du peuple. Mais ñun njort nañ ka ni le président Ousmane Sonko, le premier ministre Bassirou Diomaye Faye, lañ war a def, nañ war ko war a defee, danañ ko defee fañ ko war a defee, parce que ñoom, ñun ñoom lañ dénk suñu kàddu te wóolu nañ leen. Donc jamono bi nga xamante ne nag le système mi ngi organisé wu, yor xaalis mu xam, le système xam na kan lu ëpp ci ñoom ak seeni leurs dirigeants, ils iront en prison, ils le savent. Maintenant, pour que bu ñuy toll seen ay jamono procès, ñu gagner l'opinion wala l'opinion douter, ci loolu lañ nekk di liggéey. Moo tax ñu dem indiwaat seeni syndicalistes, indiwaat ñi ñuy indi, ku ci nekk tu es en train d'organiser ba teg benn pression ci 10 mois de règne, 10 mois boo xam ne ñoom ñu ne dañuy def ay grève ak dañuy génn di, ñoom xam nañ nguur gi fu mu toll, lim fi fekk, li mën a nekk ak li mënul nekk, xam nañ ko, mais ils veulent jouer sur ça. Mais la plupart, il y a des gens derrière, te ces gens qui sont derrière dañu bëgg a déstabiliser, dañu bëgg a dëpp l'opinion. Dëpp l'opinion mooy tax bis bu ñu demee ci ay affaires judiciaires, ñoom ñu mën a jaxase xel yi, ñu mën a fexe gëmloo nit ñi affaire politique la, ce sont des commandes politiques. Xool Mansour Faye mi ne Ousmane Sonko daa commandité ab rapport, kooku magistrat yi lay saaga. Magistrat yi kan commandité? Yow ñiy génn xool ay chiffres, liggéey ci chiffres yi, wax la ñoom liñ gis, certifié que ni lii ñu bind dëgg la. Yow nga bëgg ne xam nga tappale weesuwul ay juge nekk ci seen liggéey, xool dara, saytu ko ba ne ñun lii leen gis. Yow nga bëgg ne non, Ousmane Sonko la. Dafa mel ne bi ñu wooyee Farba Senghor, nga toog fi nga toog daan ne Ousmane Sonko la. Mais loolu saa yi da nga koy wax say golo wala nga xam nga fi weexe. Yow CENTIF képp la ci ay rapport nga jël, nga def CENTIF xalaat ne li nga def am na ci ay soupçon, mu woo la ay rapport yoo xam ne daf détaillé par détail, nga génn ne premier ministre bi la, Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko moo nekk di wax ay juge pour ñu def lii, ñu def laa. Gis naa Mansour Faye mu ne Ousmane Sonko moo commandé son rapport, un faux rapport. Mais loolu noonu, juge yi dañoo war a autosaisir, procureur bi daa war a woo Mansour Faye, parce que discrédité loolu lañu daan wax nit ñi, da ngeen discrédité justice. Mais li mu wax nii, justice dafa war a setal deram, justice dafa war a setal deram, parce que ñoom, ce n'est pas parce que dañoo nekk di def politique que dañ leen di bàyyi ñuy fen du n'importe quoi, di créer du n'importe quoi pour créer benn confusion, pour créer un peu la zizanie, pour ñoom ñu mën a am ci lu ñu làqatu. Da leen di jaral ñuy fen bay fenal ay juges yoo xam ne dañoo jot ay rapports yoo xam ni tout est, lépp dañ ko bind, lépp dañ ko chiffré. Nga génn naan ñu non, écart bokkul ak falsification, dañoo wax écart di. Li ci am solo ba am solo mooy nañu xam li ñu Yàlla may, nañu xam li ñu Yàlla defal, nañu xam lan mooy l'urgence de faire bloc et de faire bouclier autour de nos dirigeants d'aujourd'hui, parce que xam nañ fi ñuy jógee, ñun xam nañ fa ñu nekkoon, nañ waxante dëgg, xam nañ ci Sénégal bañ nekkoon, Sénégal bañ nekkoon xam nañ ko. Su la Yàlla dimbalee, da ngay dimbali sa bopp. Su la Yàlla bëggee sauver, yow tamit da ngay mën a percevoir message yi nekk Yàlla nekk di la envoyé. Gis nga, booy def lu def du je m'en fous, da nga dem bay yàqal sa bopp loo xam doo ko mën a jotati. Gis nga, ñun lii ñu xam ne moo xam seen nak yi jot nañ ko, dañ ko war a consolider, dañu war a gën ko samp ba mu gën a am base, parce que li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay nguur yu désintéressé wu.
Li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay dirigeants yoo xamante se nii ils ne sont pas là pour l'accumulation de biens, comme ni ñu ko waxee. Je ne suis pas là pour avoir 30 milliards, un appartement à New York, wala ma am benn 50 000 hectares bu ma moom. Man je suis te c'est des gens yu xam nan la état di doxee, c'est des gens yu xam recette fiscale, naka ngay liggéey ci loolu, naka ngay fexe ba li war a agsi ci kees yi di agsi ci kees yi. C'est des gens yoo xam ne soo xoolee ni ñu nekk di raxas l'administration, fi ñu changé impôt, fi ñu changé douane, ñii ku leen jox temps ñu liggéey Sénégal. Mais ñun, est-ce que dañoo nar a sàggan? Est-ce que nag dañoo nar a bàyyeeku? Est-ce que dañoo nar a? Non, mais non, non, man je peux même pas comprendre, je peux même pas comprendre. Ah, ñuy toog di war a dégluwaat ces gens yi nga xamante se nii rapport bi leen képp muy Cour des comptes la ñuy bañ a waxtaane. Li tax ñuy jéem a créer confusion, li tax ñuy bëgg a xëpp lépp ci président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko, mooy xam nañ que ni Sénégalais yi jéppi nañ leen, xam nañ que ni ils sont cernés. Léegi comme amuñu lenn lu ñu wax, seen benn stratégie bi ñu amoon mooy nañ song le premier ministre Ousmane Sonko, nañ song Ousmane Sonko. Ñoom benn kaañ lañ am mooy nañ song Ousmane Sonko. Moo waral nga gis leen ñuy génn di fekk ay juges yu liggéey ba àggal, teg dossiers yu clair avec des chiffres, ay manquements, ay mbir yu waroon a àgg ci ay compte àggu fa. Ñoolu lépp ñu détaillé ñu ko. Ñii normalement dans un pays normal waratu ñoo sax génn ci télé yi wala dara di wax. Dañoo war a toog di xaar seen jouru enquête, ñu woo leen, laaj leen. Ñoom normalement foofu la ñu waroon taxawee. Ce sont ces mêmes gens, ñoom ñoo génnaat dem ci ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo waat ak Sénégalais yi ñu doon rey, deretu Sénégalais yi ñu doon muusi. Ñoom ñooñu neneen ñoom la ñuy dem léegi waxaat ak ñoom. Léegi ñoom neen dañuy wax, dañuy dem wax ci difficulté réew mi yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi teg, difficulté yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé, kàmb gi nga xam ne ñoom ñoo ko gasal Sénégalais yi ba suluxal ko ci biir. Ñoom léegi nee na dañuy dem à la télé wala faneen wax ak nguur gi fi def 10 mois. Ñu ne nañ wax Sénégal ba Sénégalais jàppe que ni lépp sa faute, faute nguur gi fi toog la. Ils sont incompétents, ils sont lii. Waa gis ngeen, ils osent même parler de cherté de la vie wala de taux de chômage de la jeunesse. Même ces gens là ñooy osé ñëwaat ñoom di la wax cherté courant wala métti su dëkk. Ce sont ces mêmes gens quoi. Ñoom ñooy demaat ci ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu muucu ba ñu dee, ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jël suñu askan, ñoom ñoo jël suñu réew tayle ko, jox ko les puissances étrangères. Lan la ñoom ñu séddoo ko seen biir. Et ils ne sont même pas des milliardaires, ce sont des multimilliardaires, parce que bu ñu seetloo ce rapport là lu mu génne, ce sont des milliards et des milliards et des centaines et des centaines ba mu nekk ay milliards yi milliards. Et bépp banque bu mu duggoon, ñun ñëpp xam nañ banque yi mu doon dugg, yenn banque la yépp. Homme d'affaires yi ñu ci tudd, xam nañ yooyu homme d'affaires, yan homme d'affaires la. Ces gens là na leen leer que ni bis bu ñu récupérer ba yor 300 milliards, xamal que ni 150 milliards yi ci membre yi def signature yi ñoo ko moom. Membre gouvernement yi leen defal signature yooyu, yi ñëw constitué wu ba fayal leen ay benn bor, wala ñëw constitué ba wutal leen yenn bor, na la leer ni banque yooyu bu ñu récupérer xaalis boobu ba pare, bul yàgg. Dafa mel ne exonération fiscale yi ñu doon def, am na yu bëri yu ñu doon def di ko bàyyee gars yi. Ñu bàyyi la nga war a fay ay impôt, ñu bàyyi la par exemple nga war a fay 40 milliards wala 113 milliards, ñu ne 11 milliards ngay fay. Na nga xam que ni ki signé ak ki fexe ban fay 11 milliards yooyu, na la xam, na la leer que ni derrière ki waroon a fay 113 milliards yi dana ko jox minimum 10 milliards yu moomal boppam, parce que moom moo tax ba fayul cent. Noonu lay demee. Na la leer que ni banque yi ñu doon dugal monnaie yi nga xam ne réew mi nga doon def lépp loo xam ne si nii ku bokk ci nguur gi signé woon na ko, loolu da koy fekkaat fa mu toog. Borom banque ba wala homme d'affaires bi nga xam ne recevoir na 50 milliards wala 80 milliards wala 110 milliards, homme d'affaires boobu na la leer ne 10 milliards yi la moom. 100 milliards yépp ñi ko signé ba mu jot ci ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo koy séddoo. Loolu lépp ci ndoddu askan bi lañ ko doon defee. Et ce sont ces mêmes gens yi doon sàcc suñu al. Tey dañoo xamul tey fan lañ suul seen xaalis, mais na la leer que ni ku ne ci ñoom nekkul milliardaire, multimilliardaire la. Pendant ce temps nit ñi di dee dialyse bi jour par jour, nit ñi di dee ci hôpitaux yi, ordonnance yi di gën a cher, analyse yi di gën a cher. Boo demee Géejawaay gi nii, amuñu matériel bi faj cancer.
Ak jarul sax ay milliards. Machine bi war a faj cancer fii nii, amuñu ko. Centre dialyse yi nga xamante si nii nguur gi am bu nit ñi, chaque semaine dañ leen di laaj plus de cent et quelques pour ñu mën a def seen i dialyse. Ay nit ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk. Pendant ce temps là lii moo xewoon. Rapport bi nga gis nii, pendant lii ma lay wax nii di am, pendant bi réew mi dëgëre ba nit ñi di jaar ci géej gi di dee, di daw di dee, ñi di jël yoonu Nicaragua bi, xamal que ni lii ñu la wax ci rapport bi, lii moo nekkoon di xew à coup de milliards, à coup de centaines de milliards. Amu ci benn bu seey. Milliard bu nekk am na fu mu dugg, am na fu mu dem. Tey ce sont ces mêmes gens, ñoom ñoo bëgg ñëwaat à la télé, bëgg ñoo gëmloo que ni benn régime buy doog a toog, nga xam ni pareegul sax ay nomination, régime buy doog a toog defagul 10 mois, ñu ne ñu nañ def le tout ba nit Sénégalais yi dugal seen biir bopp yi que ne régime bi moo ñu yóbbee lii. Mais saa yi loolu saaga la. Loolu du saaga ni sax, saaga ndey bu gën a bon la. Ñii ay dëmm lañu, ay mbaamu xaraam lañu. Ñii amuñu ngor, amuñu dignité, amuñu ngëm Yàlla. Ce sont des gens boo xam yoo xam ne ñuy toog, ñuy dee, ñuy nàcc, ñuy dee ci hôpitaux yi, ñuy xiif, ils en ont rien à cirer. Ce sont des traîtres, ñoom ñëpp, haute trahison. Ñu yóbbu leen, juger leen, tëj leen ñoom ñëpp, plus de ku nekk 100 ans minimum. Peine de mort bu amoon, ñoom ñëpp, la plupart des temps ci ñoom, ils méritent la peine de mort parce que ils ont trahi leur peuple. Dañoo yóbbu seen réew mu plongé wu, ruiné seen réew ci presque faillite. Bu dul woon xarañteefu nguur yi fi nekk nii, bu dul woon seen exercice de transparence bi ñu tegal les partenaires techniques, ñun sunu réew c'est fini. Heureusement que ñii bu ñu ñëwee mu am transparence boobu noonu avec les partenaires, mu am xarañteef bi, am rigueur ba ñu mën a tenir li ñu leen jox. Mënatuñ ko sax tudde réew. Li ñu leen jox, tenir nañ ko ci 10 mois, ci condition yoo xam ne kenn mënu la ko expliquer. Ñuy fay salaire yi, di stabiliser benn par benn, di tëj yenn robinet yi, di yokk recette fiscale bi, di def li ñu war a def. Ba tey miracle la bu ñu la waxee ci 10 mois fexe nañ ba téye réew mi mu xaw a stable nii. Ñun bu ñu amee lu ñuy wax, dañoo war a tàccu ceux qui ont fait ce miracle là, mooy tenir réew mu mel ni nga tenir ko 10 mois ba noppi. Suñu mer ak suñu indignation ak suñu désir de justice, ñi ñu ko war a def, ñun xam nañ leen. Et ce sont ces mêmes gens, ñoom ñoo ñëw nag dem à la télé, commencé wut seen ay syndicalistes, seen xaalis di dugg ci chroniqueurs yi, ñu ne dañ commencé def ay mouvement de grève, ay xam nga, parce que y a des difficultés, y a une certaine frustration. Nañ gaaw, nañ gaaw ci loolu noonu balaa ñuy dem ci ay procédures judiciaires. Essayons de plonger ci réew mi ci benn ambiance boo xam ni dañuy mën a politiser la chose. Les gens sont frustrés parce que am na une certaine difficulté ci réew mi, ñu jouer ci loolu lépp pour gagner l'opinion. C'est ce qu'ils sont en train de faire. Est-ce que ñun dañuy nangu loolu? Est-ce que ñun ñu demoon joxe suñu bakkan ba nangu suñu liberté, nangu suñu réew, teg ko ci ay loxo yu jub, est-ce que dañuy nangu loolu? On va pas se laisser faire quand même. Nañu defaruwaat, nañu defaraat toogaay yi. Arme bi ñu amoon jamonoy manifestation, arme bi ñu amoon jamonoy wàcc jàkkaarloog Macky Sall, dañ ko war a multiplier, taxaw taxaw li nga xam ne ñun ñoo ko fi teg te dafa war a dox. Te jox nañu les signaux yi wane que ne ñii bu ñu leen joxee du temps day dox. Ku xool li ñu teg, ku xool ni ñu nekk di doxee, ku xool les hommes d'État hier ak les hommes d'État d'aujourd'hui, les gens qui sont aux affaires aujourd'hui ak ñi fi nekkoon daaw, ku xool la différence, xam nga ni ñii bu ñu toogee samp seeni tànk dañuy defar réew mi. Donc bu fekkee ni defar suñu réew moo ñu tax a jóg, moo taxoon ñuy xeex, moo taxoon ñu ñuy rey, ñu ñuy tëj, ñu nangu ko, bu fekkoon dëgg la si ñun, tey la ñu war a gën a wane ñun suñu solidarité, suñu patriotisme, comme quoi que ni d'accord, plongé ngeen ñu fii, ba max ngeen ñu fii, mais on va s'en sortir, parce que patriotisme bu dëgër këcc, lu mënul amul. Patriotisme bu dëggu, tendance bu mu mënul renverser amul. Te li fi nguur gi jot a def wan nañu ne que ni tendance boobu dañ koy renverser. Mais les dirigeants ne le feront jamais sans peuple bi leen doon jàppale 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ñu xeex guerre des peuple boobu kese moo mën a taxaw def bouclier, parce que y a des intérêts étrangers, y a des puissances yoo xam ne toujours dinañ am fu ñuy jaar pour mën a déstabiliser ñii nga xam si nii Amaguñu assise, am mënaguñu am assise au bout de 10 mois. C'est impossible, il est impossible que ñoom ñu am assise bu dëgër këcc. Mais xel du jariñ lu dul xalaat. Da ngay xool ñii comment ils ont commencé, nga gis que ni bon, écoute, depuis boobu dégguñu fi scandale, dégguñu fi surfacturation, dégguñu fi ay marché, ay recrutement fictif. Nga xamante si ni da nga daan jël benn boîte, yóbbu fa ay nit, wutal leen ay CDI, ñooñu amuñu sax bureau, duñ fa sax xëy. Nga jël say militants, sénégalais lambda bi day liggéey pour fay ay militants wu benn parti. Boîte yépp nekk à terre parce que seen masse salariale mënatu ko, seen bénéfice mënul couvrir seen masse salariale. Nguur gi di ñëw di jël ci alalu nguur gi, mooy impôt sénégalais yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ànd pour suñu ñëw, ñuy ñëw yónni suñuy poche pour dem faye ko seen ay militants yoo xam ne moom lañ ñoom lañ dugal. Boîte boo fi dem, ñu sànni fa seen ay militants. Fu waroon a am 100 personnes, ñu def fa 5000 personnes. Ba tey jii nii, directeur bu ñëw, balaa sax ngay liggéey, yaa ngi xool naka nga stabiliser sa boîte, parce que ña fa nekk yor ay CDI, ci wàllu droit mënoo xëy rek dàq leen, et que tegal nañ la fa loo xamante si nii piège la ci yow. Et ils l'ont fait exprès. Fépp foo dem, dañ fa duy seen militant ba mu fees, ñu bàyyi leen, wutal leen ay CDI, wutal leen mbir yoo xamante si nii directeur yi fa nekk, ils peuvent même pas pour le moment doxal seen liggéey ni ñu ko bëggee, parce que masse salariale bu ñu leen fa defal ay militants wu jàmbur. Et ce sont ces gens-là yi nga xam si ni boo demoon fenn foo xamante si ni sénégalais yi, fu ma la ay port wala fu ma la ay beneen la fa waroon génn ñëw ci sénégalais yi, day génn dugg ci parti politique gu jàmbur. Tey ñu gis ñoo xamante si ni bañ toogee ba léegi, muy recrutement, muy lépp, dañoo bëgg a jaarale mbiri ci yoon. Ngay gis ay directeurs yoo xamante si ni ñemewuñoo recruter parce que ñoom liñ am da leen a doy sëkk. Mais saa waay, ñu mel noonu bu ñu fi yàggee, mais mbir yi day jaar yoon. Boîte boo fa dem, bu fekkee 200 employés la war a am, 200 employés lay am. Mais on tend vers ça. Mais da nga yaakaar da ngay ñëw un mois, 4 mois, fal naa kii, changé kii, le temps ngay toog, ñun la 10 mois, ñun la ana résultat bi. Ma gis ay idiot yi génn naan ana projet bi ñu waxoon, du lii mooy projet. Mais il faut être bête pour dire ça. Quel projet va prendre forme au bout de 5 mois? Qu'est-ce qu'on nous raconte? Ban projet ci àdduna? Am réew boo ñëw fekk mu nekk au dernier sous-sol, nga naan ma waaw, la nga ma waxoon, ana sa projet, da ngaa tële. Mais yow saa waay, man je suis en train de te sauver. Fay bi ñu yóbboon sa réew laa nekk nii di jéem a jubbanti ba pare. Su ma ko jubbantee, man nanaa la ni nga ma gisee ma koy jubbanti, rigueur boobu ak xam-xam boobu ma koy jubbantee, xam-xam boobu laa koy tabaxee. Nangul ma au moins comme quoi que ni maa ngi redresser les choses ci temps bu gàtt, maa ngi fay ay bor, maa ngi fay ay salaire, maa ngi joxe jiwu ba baykat yi di ma gërëm. Mais loolu lépp maa ngi ko def ci temps bu gàtt boo xam ne damaa fekk les caisses vides. Ne me demande pas l'impossible. Bul nangu ñu manipuler la ci l'impossible, parce que y a des gens yoo xam loolu lañ lay wax. Si loolu kese lañ mën a accroché wu pour te tourner le cerveau. Yenn gars yi doon ah, c'est vrai que ne les choses daa war a bouger, affaire yi bouger wul nag, affaire daa war a bouger. Non, da ngay dem sax ba ñëw ñu yóbbaale la. Yow yaa war a conséquent. Bu fekkee kan da ngay wax benn affaire te nga gëm ko, tu vas au bout de ta logique. Mooy ñii lii lañ fi fekk, ils sont en train d'essayer de stabiliser ça, te ils sont en train de le réussir. Nga nekk ci logique boobu. Mais munoo wax loolu ba noppi nga dugg ci internet, gis benn publi benn post wala kii, daal di génn rek daal ne c'est vrai que affaire yéex naa, affaire nag daa war a bouger de. Depuis boobu noonu ñi ngi xaar, maa ngi commencé di sax man di décourager. Ils sont où le résultat? Gars yi liggéey leen ne non, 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 va da nga war a conséquent yow selon sa xalaat, parce que nangu nga que ni un pays presque en ruine lañ fi fekk, pour ne pas dire en ruine, te ils ont besoin du temps. Yow boo bu fekkee nangu nga loolu, il faut que tu sois conséquent, nga dem au bout de ta logique. Mooy du ñuy lay laaj résultat au bout de 9 mois, c'est impossible. Sachant tey bi rapport bi génnee, damaa gën a am ay information ci ñii liñ fi fekk. Ah, xaw xamoon naa ko sax, mais xaw ma woon ne niveau bii lañ ko fekk. Bi le premier ministre waxee 83 %, ñun ñëpp dañoo jommi woon la illa 80, ñii ñu ngi ñu waxoon xaw ma 73 %. Cour des comptes ñëw yokk affaire bi ba mu quoi. Mais saa yi nañu waxante dëgg. Donc bu boobaa yow da nga war a adapté wu en conséquent par rapport ak yow information yii nga jot. Man li ma si gën a sax, da nga war a émerveillé wu ci comment ces gens-là ont fait pour tenir la baraque boobaak léegi, comment ils ont fait, ban miracle lañ def.
Mais aujourd'hui, ils sont en phase avec les partenaires. Ils sont en phase parce que bi ñu accès, dañoo wax la vérité. Cette vérité là moo sauvé le Sénégal. Exercice transparence boobu noonu ba tey jii nii, résultat bi mooy le Sénégal recule en matière de corruption. On a gagné 2 points ci 9 mois. Transparency International wax que ni Sénégal reculé na de 2 points en matière de corruption. Benn côté, rapport mi ngi génn di la wan sàcc yi, di la wan, di dëggal li la le premier ministre waxoon. Ci beneen côté, mi ngi lay wax que ni promesse bi ñu la waxoon ne danañ fi jëlee corruption, résultat baa ngi nii, gagné ngeen 2 points. Mais saa yi, lan nga bëggati? Lan nga bëggati? Da ngaa nar a dem nag, yow nga dégg lii ba noppi, teg sa bët, mu leer la que ni 2 points yi noonu ñu ko gagné. Même rigueur boobu, buñ ko gën a accentuer, noonu la ñuy gagné 5 points. Noonu la ñuy def ba ñun stabiliser suñu réew. Noonu la ñuy def te ñii fi nekk, ku sàcc suñu réew, dañ lay dàq, tëj la. C'est sûr que ñii fi toog, bépp ngay ministre, ngay DG, ngay koo mënta doon, boo jëlee alal réew mi wala nga signé loo warut a signé, wala nga def ay marché yoo xam se ni ay marché jaarul ci yoon, buñ ko yëgee dañ lay dàq, te bu laajee ay poursuites judiciaires, du ñoom ñoo lay couvrir. Corruption mi ngi dellu ginnaaw. La ab ministre doon sañ a def, ab ministre sañu ko def guddiñ toll nii. Homme d'affaires yi doon dugg palais, dugg ji jël xaalis bi ak nee nañ lu corruption mi ngi wàññeeku. Te ñi la koy wax, ce ne sont pas des politiciens, c'est des gens yoo xam ne ils ont les vrais chiffres. Loolu du la soulager suñu la waxee que ni kii yoral na la réew mi 10 mois ci conditions yi, mi ngi koy commencer soppi ci 10 mois, ngay gis rupture bi. Li nga doon jooy yow, justice amul ci réew mi, lii amul ci réew mi, nga commencé gis que ni moom mi ngi redressé loolu. Ah, mais lan nga bëggati? Su la Yàlla dimbale, da ngay dimbale sa bopp. N'écoute pas les manipulateurs. Ñoom ñëpp ay sàcc lañu, ay reykatu nit lañu. Am na ci ay syndicalistes yoo xam ne bi ñuy rey Sénégalais yi daaw daaw, ay xale yu ndaw, di tëj étudiants yi, miig la ñu def. Bi ñuy fen naan ñu ay force occulte, xaw ma nu ñu ko doon tuddee, ñoo dugg ci réew mi, ñoom ñëpp dañoo ne miig noppi, te xamoon nañ ko ni ay fen la. Kenn raxuñu. Ñi fi nekk ñoo nekkoon fay seeni nervi, jënd seeni arme, di rey le peuple sénégalais, parce que xam nañ ka ni seen nguur mi ngi waaj a daanu, mu jaral leen lu ne. Manipulation bi, Sénégalais fi nekkoon yëpp, tout le monde savait que c'était faux. Ay rebelle dañ fee dugg, te dañ doon jël ay procureur yóbbu leen ci kanamu télé bi di leen waxloo. Ñu jël police teg ko ci kanamu télé bi, def la ko conférence de presse bidon. Menteur yooyu noonu yoo xam ne bépp banqaas buy téye réew waddaloon nañ ko, fexe ba kenn amatul woon respect, ni confiance, ni considération ci justice. Boo daan tudd juge, ay saaga la ci nit ñi doon teg. Mu dindi lépp lu waroon indi mbëggeel ak respect suñu diggante ak takk der yi, jël takk der yi farloo leen ci ab parti politique, di tëj nit ñi arbitrairement, di tëj journaliste bu àndul ak ñoom, maison de presse bu àndul ak ñoom, di jënd ay armes illégalement di dugal ci réew mi. Est-ce que ce sont ces gens-là qui vont venir tenir benn discours nga koy dégg sa bopp bi? Yow yaa war am fulla ak fayda si dimbali gi lay suñu borom dimbali, maanaam namm gi suñu borom namm Sénégal doon li mu war a doon ci àdduna bi. Yow nag, yow yaay dégg message boobu noonu. Te man li may digal sama bopp di la ko digal, njàmbaar gi nga wane woon pour sauver sa réew, waneel njàmbaar gu ko ëpp pour défendre sa réew. Défendre sa réew mooy tey leer nañ la dénkoo sa réew ay sàcc, leer nañ la dénkoo sa réew ay détourneur de fonds, leer nañ la dénkoo sa réew ay nullards. Ay borom xam-xam nga ko dénk, wan nañ la ko ci 10 mois. Mooy ci jàpp ci, defal bouclier, partagel, wane lépp lu ñuy def ci lu baax, encourager leen, ñaax leen, parce que bu baaxee yow lay baaxal ak say doom. Du ñii ñooy saax-saaxee sa pétrole, du ñii ñooy saax-saaxee sa géej, du ñii ñooy saax-saaxee sa zircon, sa or, jet yi ñëw fii, avion yi ndaw yi ñëw fii di yab di yóbbu, du ñii ñoo lay def loolu. Comme xam nga ko nag, yoon bu la Yàlla xàllal la pour nga génn si, yoon bu la Yàlla xàllal la pour nga préparer say avenir doom. May na la or, zircon, phosphate, fer, ndox, soleil, jeunesse, lépp loo xalaat may na la ko.
Lenn kese moo la dese woon, mooy ay njiit yu koy jaarale si yoon, ay njiit yuy signé luy jaar si yoon. May na la ko, yow yaa si war a mooy. Bis bu ñu demee ba gis naka sa dul noonu, justice jeng, ay nit di sàcc suñu xaalis, Bassirou Diomaye Faye teg ku dem ci ay dossier, bis boobu ñun ñëpp a jug taxaw ko. Du lii moo taxoon dañu ànd ak yow. Xalaatuñ ko mu am, nuruwu ko, amul sax lu tax ñu koy xalaat. Dañuy joxe ay exemple. Fii ak ñooñu wanuñ ñu loolu, ñun dañoo war a am yittewu jàppale leen, def bouclier autour de nañ ko doon defe ba am doole moom les réseaux sociaux. Te la patrie kese waraloon ko, amul ci dara loo xam ne c'était purement politique, c'était la patrie. Loolu la ñu war a amaat tey ci réseaux sociaux yi, di leen protéger, di contrer les journalistes corrompus, les mercenaires de la plume, di contrer les activistes corrompus, di contrer les médias, les plateaux télé, di contrer muy nga xam sportif nga, nga xam waykat nga, koo mënta doon corrompu. Boo ñëwee nga xam que ni cette jeunesse déterminée bi nekkoon ci réseaux sociaux yi di passer sa 24 heures, son temps, son énergie, jeunesse boobu moo fi nekkaat toujours. Te lu baax la taxoon mu koy def, lu baax loolu lay défendre ba tey jii nii. Donc bu ñu affaiblir suñu ay dirigeants, bu ñu créer ay fissures suñu ay rangs, nañu gën a def bloc, nañu gën a bëggante. Réew mi moo ñu boole, la patrie moo ñu boole. Mbëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko moom, li Yàlla def ci moom muy suñu amour patrie boobu mu ñëw def ko ci njiit bu koy yëkkati. Loolu moo tax ñu bëgg Ousmane Sonko. Énergie yooyu moo ñu boole ñun. Nañu gën a bëggante. Suñu bokkul sax xalaat, nañu respectante. Mënuñu jamante en tant que ñun ñoo bokk ay rang, ñuy manquante de respect parce que bokkuñu xalaat. Tey nit ki nee la xalaat, kër nee la xalaat, nga ñëw manqué ko de respect. Loolu moo ñuy yóbbu ñuy bloquante suñu biir, parce que dafa am parfois foo xam ne waru faa àgg, parce que li ñu boole mooy la patrie. Ci suñu ay rang, ñu ñuy tëj, ñuy ànd di joyandoo ensemble. Ñu ñuy rey, ñu ànd di joyandoo ensemble. Ñu ñuy néewal doole, ñu ñuy fenal, ñu ñu waroon a jàppale di ñu abandonné, ñu ànd di joyandoo ensemble. C'est cet amour là qui nous lie, c'est ce respect là qui nous lie, c'est l'amour de notre patrie qui nous lie. Donc on doit faire bloc. Tey lañ war a gën a ànd, tey lañ war a gën a jàppalante. Et nos divergences mënul ñàkk, que nos divergences bu mu ñu yóbbu ci ñuy fissuré wu, parce que les ennemis, les adversaires wala les ennemis n'attendent que ça. Képp ku ñu gis nga xaw a nekk ci flottement rek, ñu ñëw xamb la. Bu ko defee ñu jéem ñoo jaxase suñu biir, wala buñ gisee que ni mere nañ suñu benn leader ba tudd ko, ñoom ñu ñëw gën ñoo pousse pour ñun ñëpp ñu acharné wu ci leader boobu noonu. Ils sont là et on ne doit pas ñu jox leen occasion boobu noonu. Et je sais que ni on est assez véridique, assez patriote, ba lu ñu warul jàll duñ ko bàyyi mu jàll. Loolu, je sais que nous, on est assez conscient, am nañ fulla ak fayda googu noonu. Je n'ai même pas besoin de le dire. Donc je ne dis pas que ñu sëgg lu ñu warul sëgg, mais ce que je dis mooy soyons solidaires, faisons bloc comme ni ñu ko defee woon. Nguur bi nii, il a besoin de poser ses pieds complètement ni mu ko bëggee. Li mu fi fekk, ce n'est pas un pays, li mu fi fekk dammitu pays la. Il a besoin de redresser ça et nous devons être sa force. Épaule bi muy jafandu pour def affaire bi, ñun la. Comprendre nga? Donc waruñ ko affaiblir publiquement, parce que y a des ennemis qui sont là. Ces ennemis là qui ont fait ce rapport, ces ennemis là qui ont causé ce rapport, ils sont toujours là. Ils payent des gens, ils payent des faux comptes, ils payent des faux chroniqueurs, ils payent des faux activistes. Ils sont toujours là. Bëgguñu réew mi, ay noonu réew mi lañu. Loolu moo tax ñun ñu war a ànd def bloc. Loolu moo tax la ñu boole loon mu doon lu fort. Loo ñu boole ñu muy la patrie, l'amour de la patrie. Loolu nga xam ne moom moo defoon ñun suñ ñu nekk en synergie, ñun ñëpp ñëw toog ci Ousmane Sonko, ndax loolu ñuy gis ci moom, lumière boobu noonu na loolu di tàkk toujours ci suñu xol yi ak ci suñu xel yi, ba ñu tolérant ñun suñu biir, di rafalante ñun suñu biir, rafetle ñun suñu biir, di jàpp ci liggéeyu nguur gi, di ko partager, di ko dooleel. Du ñu leen manipulateurs yi, lu ñu defar balaa midi, comme doole boobu ñu amoon ci réseaux sociaux yi, balaa 17 heures ñu leeral lépp ci bopp Sénégalais, mu àgg suñu yaay yi, àgg suñu sëriñ si.
Ba nga xamee ne ñii seeni projet du mës a jël forme, parce que ñoom ci yenn télé yi lañ ko mën a defee ak ci yenn chroniqueurs yu mel noonu. Donc cette force là, ce n'est pas parce que jël nañ nguur gi rek dañuy toog def nii di wala non non. Tey jii lañ war a gën a def bloc. Waruñu bàyyi ay fissure muy am suñuy rang. Nañu gën a solidaire. Ñun li ñu boole, bëgg googu ñuy wax dañu ko bëgg Ousmane Sonko, dañu ko bëgg Ousmane Sonko, mooy traduire ci jàppale liggéeyu Ousmane Sonko. Loolu mooy traduire ci jox ko confiance, xam ni xam na fa mu jëm. Moom du ngaaka, barke alxuraanu karim, du ngaaka, te am na fit, te yabul sénégalais yi. Am na si yoo xam ne man tax ma ci prononcé wu, xam naa que ne li mu war a def dina ko def, te ni mu ko war a defee la koy defee. Donc lépp lu ko mën a affaiblir wala kum àndal wala kum responsabiliser, parce que kum responsabiliser moom la en même temps. Boo affaiblir kooku, moom nga affaiblir. Boo kasee kooku, moom nga kase.